Détrônisé Bourba Jolof à Yang Yang, de son vrai prénom Yeli Biriam. Il est le dernier fils d'Albouri Penda Ndiémé Ndiaye et de la Linguère Madjiguène Bassine Ndiaye. Moom nag nekkoon buuru Jolof.
Jolof.
Waaw, le Jolof, macha Allah, jàng nañ ko ci histoire. Waaye xam naa ne woykat yi tamit ni ngi koy woyee, rawatina Idrissa Diop. Biram Yacine guerrier la woon nag, yooyu noonu yëpp gis nga nekk na koo xamante ne macha Allah marqué na histoire.
Jamono jooju te it loolu xewoon te lu ni mel topp na leen ba seeni doom ak seeni sët, seeni sët sëtaat. Ndaxte Sénégal nag, lees mën a wax rek, histoire dafa bokk ci li nga xam ne ci suñu culture la. Mu di ñoo xam ne ay jàmbaar lañu woon, wax nga ko sànq Fama, comme ni ko Idrissa Diop waaye ay guerrier lañu woon. Ci seen wàll wa ñu doon nekkoon di fa bay waar, ña nga ci doon def li nga xam ne ca jamono jooju looloo xewoon. Ba tax na seenu fit ak seenu njàmbaar ak seenu xarañtaay wane woon nañ ko ba tey.
Dëgg la.
Way wi des na fi. Kon boo ko tuddee rek sa xel day dem foofee ca yang-yang. Ci wàllum cosaan, ñi nga xam ne jolof-jolof lañu, ñi nga xam ne côté boobee ci territoire Sénégal la bokkoon, saa su nekk rek di nga ci gis ku sant Njaay, koo xamante ni si jom ja ak fulla ja ak fidwa day des ci moom ba.
Loolu am na, loolu moom am na, nangul naa ko sama njaayeen ni.
Waaw, dëgg na.
Nangul naa ko sama njaayeen ni, waa Jëppal Njaay, nuyu ci ñëpp sama yaay ak ay sëram ak ay frère am, Chérif Ndiaye ak tata Geneviève, maa ngi leen di nuyu, madame Ndiaye. Dëgg la, njaayeen dañoo jàmbaare nag. Jom jeg fit bee ngi ci ñoom.
Ma ci am.
Danga cee am maam.
Sama ndey Njaay la sant.
Macha Allah, wéy lii neex na. Moo tax nag jom jéggi ci yow bu baax a baax, te léegi léegi dinañ ko daal di xam, ndax saay boo ñëwee ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy suñu actualité sportive rek, dañ ci daal di am ab jële ab njëriñ bu baax a baax. Waaye tey nag éphéméride bi ci benn rek la ñuy daal di yem, mooy bii nga xamante ne moo di Alboury Ndiaye, fàttali li mu def fële ca Jolof, daal di koy màggal, daal di rehausser li nga xamante ne moom mooy dëkk ba, chemin de fer.